Kadi saf sell te wóor.
Arrêt Mère Thiaba remercie ses partenaires.
Modou Gueye, artiste peintre.
Sokalima Design.
Arrêt Mère Thiaba, fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom, taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi moo fi gën a wóor, kadi taamu naa ko. Arrêt Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Arrêt Mère Thiaba ñëpp ràññee nañ ko. Arrêt Mère Thiaba ñëpp taamu nañ ko. Amul morom.
Rose moom moo doonoon sama soxna.
Ndeysaan. Maanaam yaag Rose da ngeen doon sëy?
Waaw, sëy bu neex bu taw féexe. Rose doon ku baax, ku gore, ku laabir, ku bëgg nit te yëg nit. Sama wax ji laay waxaat rek, xam nga Sénégal boo fi dund am xéwal, dañuy foog ni ku jigéen ki ngay nekkal intérêt la lay toppee. Te ma mën a wax ne bu ñu fi tegoon kaamil ma dóor ni Rose ni ma bëggee woon sax man bëggeewu ma ko noonu.
Macha Allah.
Sama alal bi suñ waa kër doon tëb di dal, Rose bu ko yokkul wàññiwu ko. Yàq nañ sax suñu diggante ndax ñoo ko yàq.
Sëñ bi, sama doom bu góor moo ma fi indi. Sonn ci moom ba mu liggéey, yor xaalis, amul lu muy def lu dul di takk xale bu jigéen boo xam ne intérêt rek la ko toppee. Loo ma ci laaj dinaa la ko jox, sëy bi na tas. Sama doom maa koy takkal soxna su baax, na sëy bi tas.
Dinaa ko xool.
Na tas rek, na sëy bi tas, bugguma.
Waaye li ma ci jaaxal mooy mbaa bu ma ko defee daa doo ñëwaat ne ma nañ ko dindi, ndax ba boobaa dootu ci mën dara.
Duma ñaan dara, na sëy bi tas, bugguma. Sëy bi laa bëgg mu tas.
Lu ci mënti am doo ñëw ñaan njekk.
Duma ñaan de. Xanaa du maa la ko sant, na sëy bi tas, bugguma.
Baax na, dégg naa la.
Ok, jërëjëf, na tas rek.
Yàlla baax na.
Waaw, Souleymane Fall bëgg sa réew. Ah, yow da nga ma waroon livrer karo yi bu yàgg. Xaar naa la ba sonn, xaar naa la ba sonn, gisuma la. Non, booy bi lépp laa ko jox, booy bi jox naa ko lépp, deselu ma ko dara. Kon tey ci ngoon laa ci mën a jot.
Ni ko ay 16 heures looloo gën. Yow tegal briques yi nànk. Baal ma de, je m'excuse. Wuy ma, briques yi jël leen ko nànk, def leen ko nànk. Bu leen ko toj. Su ma leen toppoon ba tey du ngeen fi liggéey.
Meng.
Ça va bien, Mambala?
Naka mu?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm.
Naka mu, da nga ñëwoon ci chantier bi?
Liggéey laa wut si quoi.
Ah, da ngay job si. Instant bii nag wax dëgg na xel la. Chantier bi pare na ba pare te bu gis nga boo yàgg nii mooy loolu. Dégg nga?
Mais briques yi yëpp mën naa ci liggéey tamit, Meng. Dama bëgg a daan sama doole, jàppale ma yow tamit, yow yaay sama waay tamit, xool fi ñu jaar yëpp, jël ma ci liggéey chantier bi ma liggéey tamit.
Mais yow tey bu ma la jëloon ñaata laa lay jox sax journée?
Man? Ay 5000 dina baax.
Mambala, garaaw, bàyyi, bàyyi beneen, bàyyi, bàyyi. Bàyyi, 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 maa ngi yeneen chantier.
May paasal sama bopp.
Bàyyil ba après man dinaa la woo.
Si laay ndékki.
Demal, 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 boo demee nga nuyul ma mère.
Ci 5000 yi laay añ. Jàppale ma yow tamit.
Li nga wax dafa bari. Boo bëggee mën naa la jox 500 journée.
Mais xanaa ko buux oto ba pare sax doo ko jox 500 yow tamit.
Kon Mambala jégal ma ko. Bàyyil ba beneen yoon.
Ah, man damay liggéey.
Lan?
Damay liggéey.
Waaw, wuy ma, eh.
Bu ngoonee nga fay ma.
Bu ngoonee ma fay. Waaw, baax na, joobal après man dinaa xam nu may def ak yow.
Gaan yow doo xool fooy teg birig
bi. Dimbali ma, yaa wax li may def yow.
Eh, eh. Mambala, eh. Kooku mooy sa chef.
Kan mooy deuxième chef bi, du man?
Yow kañ nga fi nekk di kañ nga yegg sa kañ nga deuxième chef? Sa leel bu xóot. Eh, déglu, kii mooy sa chef.
Votre série revient après la pub.
Optima, ñépp a ciy gis seen bopp.
Chérie, monsieur Ndoye.
Oui, mon amour.
Nii nga def?
Waaw, gis nga de.
Comme d'habitude. Naka sa journée?
Ça va.
Ana bébé Dior?
Mi ngi ci biir.
Dior. Dior. Dior, sa yaay woo na ma, expliqué na ma lépp li nga def sa école. Que ce soit la première et la dernière fois ngay dem foofu di fa xuloo wala di fa xeex. Yow lan laa la jàngal?
Doylu.
Ak lan?
Sutura, yar ak yërmande.
Waa léegi nag lu tax ngay dem di dugg ci problème mu jàmbur? Bu mu la déggaat nga nekk ci loolu. Ku yaru du def loolu, dégg nga? Ci kaay.
Am ma rees ak jàmm ak salaam doom.
Merci Awa.
Waaye yaay, temps yi moom sa gargot bi moom daa rax.
Yow soo xamul li ma lay waajal di nga ne tekk may ñu patt bi. Bintu, dama lay paqueté ambale la ba nga dëgër wow koŋ, ma delluwaat la dëkk ba.
Yaay nag loolu nga war a def, fattal ma foofu ndax kii sonal nañu trop. Billaahi. Waaye man tey maa jóg sax dem entraînement, am na sama téléphone.
Sora.
Oui.
Désormais maa lay jox paas tous les jours. Sa yaay bu ko sonal.
Yow moom
dinaa la booleeg Pape Tanor ngay dugg saal.
Yow moom soxna si booy dee mbaax di jeex. Yow moom booy gaañu mbaax di fi yam.
Wayaay, xanaa da ngaa xam ne daa la cax cër yi baax sa li ko bàyyi.
Nga baal ma soxna si, ŋaangal ma wat.
Peeral peeral.
Yaay.
Ah, moo benn cub.
Maa ngi ñëw dem. Jamono yee passé toch la woon, mais temps yi footballeur yee xew. Teel.
Neexul ba neexul nag, mais lii muy dund. Yoonu jàmm tout près la, tout près. Ndekete paa yi fi am ñaari jabar di dee yëpp dañoo amul ñaareel bu leen mën a toppatoo rek di leen teg ci code. Ñu bafoué carte gi def lu ko saf. Maa ngi dund sama best life.
Ay be.
Maa ngi jàmm de.
Yaa ngi caalit de.
Caalit?
Waaw.
Yow nii naa la fi mu toll nii ba nga ngay wax ca gëmuma de, mais sama dund ak sama dee yëpp a ngi sa loxo. Su ma dundee yow la, su ma deewee yow la. Responsable de tous les actes fi mu toll nii nommé naa la ko.
Kon neex na.
Sama xel mu bon baa ngi ñëw nag, xelu saay-saay bi. Moom du xalaat jàmm, mu ngi xalaat naan ma est-ce que duñ prolonger rek topp guddi gi wenn yoon, yàqul dara. Bi ma waxee man dama demoon séminaire. Pédicure manucure léegi am na séminaire, dafa avancé de, métier bi daa avancé de. Ñoom seen ni may toppatoo nii, sama xel dafa dem ci benn paa. Sama benn paa bu takkoon ñaari jabar. Ñaareel bi ne ko jour yu am heure yi nga fiy aye, comme mercredi ak ay vendredi yooyu noonu. Paa bi liggéeyi lundi, jaar fa pause, jabar ji toppatoo ko comme yii rek ñaareel yi ngeen def, teg jus yeeg takk fer yeeg yooyu noonu, romb ko salañ salañ. Paa bi naan ko Ah madame, naka lundi bi? Waaye fi mu ne nii tey ngi mel ni lundi ci man.
Yow.
Yàqul dara waaye.
Bébé, bul fàtte ne dangaa bàyyi jabar kër ga.
Waaw, loolu xam naa ko.
Te li ngay wax nii, ku ma ko defoon du ma neex. Toch Njéeme ku baax la, ku am yar, ku am sutura. Su ma sañoon nag nga yemale ñu. Amaana bu ko neexoon boo ma takkee tey jii mu dem wala mu demee neneen.
Yow, coupe du monde bi ñaata jour a ci des pour ñu yegg si?
Bébé, bàyyil su may wax ak yow lu am fulla nga di ma wax leneen. Bàyyil sujet bi ngay changé. Li ma la wax laa bëgg nga defal ma ko, ndax Njéeme muñkat la. Li ma ko defal.
Yow da ngaa gis daal moom muñ ba mercredi.
Bàyyi ba mercredi.
Muñ ba mercredi.
Waaw.
Kon ba mercredi. Nañ dem.
Yow wiiri wiiri jaari ndaari, foo mënti demit baby dinga dellu si. Koti koti yolli yolli, kay fii ma nax la yaa di sama nene tuuti. Bul daw, mën a daw taxu tërëc. Looy doya or soo amee jama bi ci kër gi. Mat li ma doon, indil contrat ñu signé. Fukki ci ñoom man rek ma yëngal gësam kenn du yëngal. Ñeme naa loolu, tiituma loolu. Gagné wala gagné match nul yàlla tere. Ñeme naa loolu, ragaluma loolu. Gagné wala gagné match nul yàlla tere. Ba tax na danga doon làmb daj nga, danga doon sedd gis nga. E man la, affaire bi man la. Danga doon làmb daj nga, peese nga xam nga diis na. E man la, nangul ni man la.
Kadi saf sell te wóor. Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom. Taamu naa Kadi ci biir waañam, set na sell naay Kadi, loo bëgg mu neex Kadi moo fi gën a wóor. Kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère Thiaba ñëpp ràññee nañ ko. Are Mère Thiaba ñëpp taamu